الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وتابعيهم، ورضي الله عن جميع المقربين وتابعيهم من أصحاب اليمين من الأولين والآخرين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وعلمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yàlla subhanahu wa taala ñu ngi woon fi muy xiire jaam yi ci ñuy dépenser, dépense boo xam ni bi amwaalihim la wa anfusihim, seeni alal ak seen bakken. Bu ko waxee mooy seen jot ak seen man-man ak seen kàttan yépp ñu koy def fi sabilillahi. Muy yëgle ni nit valeur bu toll ni def infaax fi sabilillahi, nit mën na ko def ba pare am cause ñàkk ko nag. Mu ni yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi nekk ci daairatul iman, la tubtilu sadaqaatikum, bu leen saraxe ba pare yàq yoolu sarax ba, bil manni, ci di damuwaat ci kaw ki ngeen jox sarax bi, wal ada, wala ngeen koy lor. Yoolu saraxe nit mën na koo ñàkk ci sababu damu ci kaw ki mu saraxoon, wala mu ko ciy lor, dem di ko wax nit ñi, maa ko sarax nàngam wala maa la sarax nàngam. Bu ko defee day nekk baatil, baatil bu mel ni këllëzi waa ji nga xam ni yunfiqu maalahu, daa xëy di dépenser alalam te Yàlla taxul, xanaa riaa annaasi, ngir bëti nit ñi, ngis tala tax. Wala yuminu billahi, fekk ba muy dépenser alalam gëmul Yàlla, wal yawmil axiri, gëmul bis alaxira. Bu demee ba yowmal qiyaam di xaar yool, habaan mansuuran la fay fekk. Fa masaluhu, nee na kooku boobu xa bëggee xam exemple am ci ni mu waroon a jariñoo yoolu saraxam, ni mu ci suturlawoo fii ci dundu àddina, ca ba mu koy joxe ñépp yaakaar ni ku tabe la, kuy def ngir Yàlla, fekk Yàlla taxul, gàcce ga ko ciy fekk yawmal qiyaam, ka moo kiy bay fekk safwaanin, doj bu wow koŋ, di xeer bu dëgër, alayhi, boo xam ni dafa dajaloo ca kaw xeer wa turaabun, poussière bu dem ba dëll, mu yaakaar ni suuf su nangu suñu mën a ji la, mu jël la mu yaakaaroon yépp ji ko ca. Fa asaabahu, dal ko waabilun, waame, taw bu metti dal ca, bu ñëw raxas Xeer waag la mu ca jiwoon yépp ca wal ga yóbbu ko. Fa tarakahu, bàyyi xeer wa dong mu des fa, ni xol yi waa ji doon saraxe te Yàlla taxul, sëldan muy lu wow koŋ, dëgër këcc. Laa yaxdiruuna, ñooñu dey duñu am benn kattan, ala shay'in, ci jëriñoo lenn, mimma kasabu, ca mbay mañ ci doon wut, ndax bu ñëwee du fa fekk dara. Bay mbay, marhaban, nurahibu.
Marhaban.
Barakallahu loo.
Ziyaara.
Ziyaara kañi wakkañi di ziyaare de, di ziyaare turandoo waat ñëpp.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar.
Alhamdulillah.
Waa xadra ba ca Fass yëpp.
Wallahi, tabarakallah, jazakumullahu xayran.
Alhamdulillah. Na Yàlla nangu daawa.
Allahumma amin, amin. Yàlla na Yàlla nangu daawaat yëpp. Gis nga, almurauna bi amalihim, amal na leen njëriñ ci àddina, mooy nit ñi dañ leen di tàgg, day suturaal seen xaal, waaye bu ñu yowmul qiyaam, bu ñu demee nag, duñ fa fekk dara. Ñoo kii lay ma la wax ñoo yem, ki dajale jiw wa mu amoon yépp, ñëw fekk xeer woo xam ni bii poussière a tegu ca kaw, mu foog ni suuf su nangu la, mu ji ko ca waame, ñëw raxas jiwu waak suuf sa yépp yóbbu, bàyyi fa xeer wa kese. Yal nañ ci Yàlla musal. Laa yaqdiruuna ala shay'in mimma kasabu. Wallahu, te Yàlla, laa yahdi, du gindi, alqawma alkaafirina, nit ñi nga xam ne ñi dañuy koy weddi. Bu dee alkaafiruuna ci jullit, mooy nit ñi nga xam ne dañuy fakk xéewal yi leen Yàlla jox di ko suul. Du leen gindi ba ñu xam yoon wa ñuy muccee. Gis ngay, wallahu la yahdi alqawma alkaafirina, dañ ciy dégg Yàlla gaaral gi muy gaaral ni jullit sax bu defee lii, mooy almannu wal ada, bu ko defee ci sadaxa, Yàlla nga koy yëgal ni yéefar la, jigéen a kéefër. Gis nga action, jëf yi, balaa mën a sell ñu sellal xol yi. Te xol yi du sell fekk du dañuy fuug leen teg allaamul xuyub, borom bi. Te loolu mën la nekk te du dañ koo xam. Tasfiyatul qulub, tasfiyatul amal ala qadri tasfiyatil qulub, wa tasfiyatul qulub ala qadri muraqabati allaamil xuyub, wa muraqabatu allaamil xuyub ala qadri al maarifa. Danga koy xam door def muraqaba. Muraqaba ba tax nga sellal sa xol, sellu xol ga in jural la say jëf di rafet. Sellal.
Qaala Zanaati.
Zanaati daf ni:
Uxtulifa fi amalin lillahi shaabahu riyaaun aw gayruhu.
Dañoo wuute ci lan mooy atte ki jëf jëf ju Yàlla kese waroon a moom, waaye riya wala ujbu wala leneen kooj ko.
Hal yaqtadi thawaaban aw yaqtadi iqaaban?
Ñu ni kooku jël li ñu waroon a wute Yàlla, jaxase ko ngistal wala ndéggtal wala naw jëf wala leneen lu mu ci viide lu dul Yàlla. Dañoo wuute ndax loola dinañ ci yaakaaral waa ji yool wala lañ ko cay xaaral mooy mbugal.
Walwajhu annahu in tasaawa baacisu dunya wa baacisu alaaxira fa innahu laa lahu wala alayhi.
Ñu ni dañuy xool la ko motiver. Bu dee ñaar yi la, naam jublu woon na ci Yàlla waaye doon ci wut àddina, ñu tolloo ñoom ñaar, nee na day nul, du ci am yool, du ci am mbugal.
Wa in galaba baacisu diini usiiba.
Bu dee la ko ca motiver nag, la ca ëpp diine la, naam kooj na ci tuuti àddina jum ci mën a am, mais li tax moom mu jóg la ca ëpp diine la, Yàlla dina ko yool lu tolloog loola.
Wa in galaba al axaru uqiba.
Bu fekkee dañoo seet ni nekkete àllaaxira kese ci ëpp nag, dañ ko ciy mbugal. Wax na dëgg. Ndax xusnul amal min nataiji xusnil axwal. Da ngay defar sa état ba mu baax, ñu door a xam ni jëf ji ngay jëf ci xaal bi baax na. Gis nga, at tarbiyatu bil himmati wal xaali. Al himma amal yi la, waaye alxaalu nag mooy état ba nga koy defee. Masalu lazina Yàlla di yëgle ni am na ñuy sellal, ñu wuuteeg ñee nga xam ni riya la ñuy joxe. Gis nga ki joxe ci ngistal la ni moom daal jàppe ko ku fekk xeer wu suuf muur, mu foog ni am na tool, ji fa, waame ñëw yóbbu lépp. Mu ni ñi nga xam ni nag yunfiquuna amwaalahum, am na ñoo xam ni seeni alal dañ koy joxe lenn rek tax, ibtigaa mardatillahi, ngir sàkku ngërëmul Yàlla ak agrément, wa tasbiitan min anfusihim, ak bëgg saxal ba dëggu ni yeyoo nañu yoolu Yàlla boobu ci seen bakken. Ñooñu ka masali jannatin, la ñuy dépenser lay mel ni ku fekk tool bu nekk bi rëb watin ci plateau, tund. Ak rëb wa du montagne, du xur, mooy li ñuy wax plaine. Façon ngu suuf lay doon soo xam ni dafa kawe ba nga xam ni ndox du bari ba yàq gàncax ga, waaye it bu tawee lu mu tuuti tuuti doy na ko. Boo xam ni bii mu ngi sax bi rëb wëtin ci tund. Nee nañu garabam mooy gën a rafet, meññentam mooy gën a neex. Asaaba a boo xam ni bii da ko jot waabilun, waame, waame du ko yàq ndax la mu tunde. Fa aatat, mu indi ukulaha, meññentam, di fay ni nga xam ni day produire ci année bi lu geneen garab gu dul gu sax ci moom di produire benn yoon, moom double bi lay produire. Fa in bu dee day tawte lam yusibha waabilun, waame dikkalu ko, fa bu ko dikkalee tallun, bannent doy na. Alwaabilu mooy waame. Ak tallu mooy bannent, mooy wis wisal, cepp ceppal, lecc leccal. Alaf bari na ñu ngi koy tudde. Waaye nag dañu ne ak tallu ma xaffa min al amtaari wal waabilul gaziru zun himaari. Looluy firiye ak tallu mooy taw boo xam ne bii oyof na, alwaabilu mooy bu dotti. Day yëgle ni ñiy dépensé te sellal la ñuy dépensé, Yàlla rekk tax, ak yaqiin gu mu leen wóor ni Yàlla ku def ngir moom dina la fay. Lu mu néew néew, nanga koy sellal rekk. Bu dee la nga joxe néew na it, lu rëy la fa Yàlla. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ku saraxe donte benn tib la, xamal ni ba nga koy joxe yaa ngi ko teg ci tënku Arrahman. Da koy jël rekk di ko def tarbiya, di ko màggal, téye ko noonu, di ko kolkol muy màgg.
Di ko kolkal muy màgg, mu koy yar, di ko ni ñuy def nag wu ñuy yar, nu mu tudd, embouché, di ko yafal, embouché ko. Kama yurabbi ahadukum fuluwahu aw fasilata. Nee na ni ngay yare sa mool di ko yafal, wala sa yëkk, wala sa doomu gëléem, hatta takuna kal jabal. Nee na noonu lay def tibb ba ba mu toll ni montagne, mu fay la yoolu ku saraxe montagne. Wallahu, Yàlla nag, basirun bi ma taamaluuna, mu ngi moytuloo ñiy def tey riyaa u tax ni leen bu kenn ngistalu nag, ndax kat kuy ngistalu ña gisul nga koy won, waaye Yàlla lu ngeen def xam na ko, xam ne yéene yi ngeen ci jublu. Yàlla di moytalu jullit yi ni yàq mën na am ginnaaw bi ngeen liggéeyee ba mu mat, na mu ko waxe woon ca bu jëkk ba. Mu ni ayawaddu ahadukum, muy indi beneen exemple, ni mu indee exemple bay ci suuf soosu nga xam ni poussière bu muur xeer la, na muy taxe nga ñàkk la nga defoon. Mu indi beneen, mu ne ayawaddu, ndax day ngéeju, ahadukum, kenn ci yéen, ndax bëggoon na, an takuna lahu janna, mu am tool, jardin boo xam ne bii min naqilin wa a'nabin. Daa tudd ñaar yooyu ndax ñoom lañu xamoon, te it dañoo bari njariñ, ndax ñoom ñaar ñépp lañuy meññ. Mën nga koo lekk faakihatan, mën nga koo lekk muy xóotan dund. Loolu tax asaka war ci. Waaye mooy bépp garab boo xam ne yaa ngi koy witt rek, bu la ci Yàlla joxee tool, tajri min tahtiha al anhaaru, nga xam ni dex yaa ngay daw ca suufam, mooy goutte à goutte lañ ko arrosé bu dee léegi, wala aspergeur, ndox mi daal day daw di suuxat, yow doo yenu di yóbbu. Di yëgle ni tool bu naatee day am ker, day am meññeent, day am ndox mu sedd, am ker gu yaatu. Wala hu waajooja am fiiha ci tool ba min kulli samaraati, meññeent yépp am ca. Ginnaaw tàndarma ya ak raisin ya, amaat na ay papayook ay goyaab ak yooyu yépp dugal na ko ci biir. Mais xëy asaa bahu dal ko moom màgget moomu, alkibaru, mag gu tax mënatu la toppatoo tool ba ba muy meññ na mu daan meññe. Wala hu ñu ni na jël njabootam jàngal leen ko, mu ni fekk amul lu dul zuriyatun, njaboot du'afaa gu doya di, ay xale lañu, ay nempant la bàyyi la am, mënaguñoo taxawu tool bi. Fa mu xëy rek asaabaha dal ci tool bi isaarun, cell weer. Ñu jékki-jékki rek typhon, ci tur yi cell weer la, ñëw dugg ci tool bi. Fii nekk ci biir typhon bi naarun, safara. Cell weer loo xam ni daa indaale tàngoor ba àndaale safara. Faxtaraqat, bi mu ñëwee dugg ci tool bi, lakk tool ba yépp. Mu ni wedem ga muy nekke, jaaxle ga muy nekke, la Yàlla bëgg Nga teewlu ko, xam ni dépensé ci Yàlla ba pare, ndekete def nga ca lu ko yàq. Sa état mook état baykat bii ñooyam. Tiit ma ngay nekk ci ñoom di yow di nga alku, sa njaboot alku ci sa ginnaaw. Daf ko def muy exemple ñeel ki nga xam ni jëf yi ñu tuddee amalul birr, julli, woor, saraxe, aj, jihaad, jàngale ak yu demee ni ki moom da koo bari la lool, waaye da ko yéem di ko tiitaroo. Buy saraxe day damm ca la muy saraxe, di ci lor ñamu koy jox. Loolu day géewil yoolu jëfam joojule ba jëf ja dootu fa des dara. Bu yowmal xiyaamee wedem ga muy wedem ci mel ni ku yoroon mbuus moo yaakaar ne ay million ngi ci, bëgg jënd, nga tijji fekk loo ca dara, na ngay wedeme fekk ca jamono jë nga ko gën a soxloo na. Wala muy exemple beneen bi mooy kiy jëf-jëf yu yiw yooyu ci njëlbeenu dundam, dem ba dee jige ko muy jëf safaan ba, ba Yàlla jeexale dundam ci muy def ci safaanu yiw. Loolu di géew yi jëf ya mu jiitaloon yépp. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nee na kadalika, nii ma la birale lii exemple kiy dépensé ci Yàlla te Yàlla taxul. Yubayyinu llahu lakumul ayaati, la leen Yàlla di birale aayam yi. Laallakum, ndax bu leen ko biralee, tatafakkaruuna, ngeen xalaat ci ba waaru ci ba man cee rafetal seeni jëf, di ci ragal mujj gu ñaaw, di ko teet. Niki noonu taalibe bi nga xam ni dafa sóobu dugg ci yoonu Yàlla ba jige ko, bis bu commencé bëgg a delluwaat, ndax sóobu ga mooy nga génn ci say aada, bàyyi awaalimul xiss li gaa yi yëg, soxlawoo Yàlla kese, bàyyi àddina. Boo ci demee ba mujj gi nag ñu yëg ni yaa ngi dellu ci la doon sa aada, di considéré waat alamul xiss li gaa yi yëg, di soxlawoo àddina, fekk dem nga ba jannatul maarif nga sëpp ko, dem nga ba sa xol anwaarul anhaarul ulumi di ci daw, nit ñi jàppe la boroom xam-xam buy gindee, fonke la noonu. Nga xëy rekk àddina ja tax nga xool àddina ja, dellu ci sa aada, ba mu xiir la ci li doon sa kóllëreek sa sëriñ, nga dagg ko, di ñaawal teggin jëme ci moom. Tuubuloo ba garabu maarif, maarifa ya nga amoon tey jiwu wa foofa nga ko jële woon, moo la ko tànqo, commencé di wow, ngelawul hawa di ci fo, ñu xëy naaru shahawaati ñëw lakk ko, dootoo am dara. Yàlla nañ ci Yàlla
Amiin yaa rabbi. Muallim, jawaab bi ban la ci? Asabaha la wala faxtaraqat wala?
Ah.
Jawaab bi. Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun.
Waaw.
Ban la ci?
Ah.
Jawaab bi, jawaab bi.
Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min naqilin wa anabin tajri min tahtiha al anhar lahu fiha min kulli samarat wa asaabahu al-kibaru wa lahu zurriyatun du'afa.
Fa asabaha.
Mooy faa googu moo nekk ci faawu jawaab bi.
Al istifhaamu bi maana nafi.
Waaw, fa asaabaha.
Te am ñu naa jawaab bi dañ ko laala wala bii mooy jawaab bi moo tax may laaj.
Fa asaabaha isaarun fiihi naarun faxtaraqat. Ayawaddu.
Fa asaabaha i'saarun. Istifham bi mu nekkee bi maana sharti. Fa asaabaha i'saarun faxtaraqat mooy nekk xabar ji. Gis nga ki niru, ki gën a niru exemple bii mooy ki ñëw ci fu ñuy defe tarbiya, di fa def tarbiya ba sa sirru di wëndeelu ci aalamul malakut, sa xalaat di wëndeelu bay jige jannaatul jabarut, nga jékki-jékki rekk dellu ci aalamu zuuri di kàcc, di fen, di ko mottali ko, di xalaat maa siwal xaqi azza wa jalla. Loola day def la nga fa defoon, la nga amoon yépp di mujj di habaan mansuuran. Yàlla di xemmem loo sarax ba mu ñu xemmem loo ñu saraxe ba pare, mu yëgle ni bu ngeen di saraxe it, saraxe leen lii. Moo xam sarax ba, sadaqa ba fard la niki azaka wala naflu niki tatawo. Mu ni yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi nekk ci daairatul iman, anfiqu min tayyibaati ma kasabtum. Li may wax ni Yàlla fu mu ne joxe leen azaka mooy def ni dem leen liggéeyi ba am. Mu ngi koy wax fii nag directement, min tayyibaati ma kasabtum, dem leen fàggu ji ba am la ngeen am, la ca gën a teey bu ngeen di dépenser, bu ngeen di jox nit te Yàlla tax ngeen jox ko ci loolu. War na ngeen di dépenser, moo xam ci tijaare la wala lu dul tijaara. Tijaara nag, yonent bi mas na wax ni yaa ma'shara tujjaar, antum fujjaar, la man nittaqa wa barra wa sadaqa. Moom la gaa yi wax kullu taajirin faajir, foofu lañu ko jublu. Waaye illaa man ittaqa wa barra wa sadaqa nag lañ ca war di teg. Yonent bi nee na yéen tujjaar yépp ay fujjaar ngeen, lu dul ku ci matal taqwa, rafetal jikkoom, wa barra di def yiw, wa sadaqa di saraxe ca la mu am. Wa qaala bil maali hakada wa hakada, muy def ca alal ya la jublu ca xaala ja nii, muy wa qaala bil maali hakada hakada, muy jël ca alal ja di joxe. Mooy sarrafal maala fi wujuhil xayr. Kon min tayyibaati ma kasabtum, ci li gën a teey ci li ngeen fàggu. Wa na ngeen ciy génne it mimma axrajna lakum, liñ leen génneel ci suuf si, ci pepp ak meññeent ak faakiha. Yonent ni amul benn jullit boo xam ni dina bay mbay moo xam ni ji la, wala mbay moo xam ni jëmbat la, yaxrusu xarsan aw yazra'u zar'an, fa yaakulu minhu, bu ca lekkee, tayrun aw insaanun aw bahimatun, fa yaakula minhu, bu ci lekkee, insaanun, doom aadam, wala lekk ca daabatun daaba, wala lekk ca taa'irun picc, illa ndere bu kaanat lahu sadaqatan, day nekk la mu ca lekk di sarax ci moom, yool ba dañ ko koy dencal ëllëg ila yawmil qiyaamati. Yàlla ne wala tayammamu, bu leen jublu ci seen alal, alxabiisa, la ca yées. Bu leen fekk la yées ca alal ja, tunfiquuna, ngeen ni moom ngeen di saraxe. Am na sarax yoo xam ne du saraxe.
Sant liggéey ndongali la rek. Desit wi tayal koo tuur rek, xamoo foo koy tuuri, nga ni taalibe bi am Yàlla jox la. Loolu sant ko liggéey la. Ah, muy yóbbul ma ko ba dootuma fi gêner quoi. Même bu ko taalibe bi soxla, danga ko war a sarax ci li nga doon añe. Boo ko defee, boo ko joxoon ba ngay añ du des, maanaam ba mu rafetee, tibbal ko booba.
Maalim, loo koy taqale ak qulil afwa?
Al afwu loola mën nañ ko ci yëg. Al afwu mooy li nga xam ni boo ko joxee doo ko yëg.
Da nga sàkk ca.
Sàkk nga ci loo xam ni bi ngay añ nga tibb ci loo xam ni doo yëg, doo ko yëg. Boo ko joxee rek fàtte ko. Loolu mooy al afu. Ça dépend ci ni mu toll, mais mooy li nga xam ni ki la ko jox, bu la ko joxee ba pare fàtte na ko, dootu ko yëg.
Li ngay wax la Alxuraan wax, ndax wa yut'imuuna taama ala hubbi.
Ala xubbihi, waaw, ci la ñu nekk. Loolu la téere bi wax. La mu wax fële ala xubbihi ja mooy loolu. Lan tanaalul birra xataa tunfiqu mimma tuhibbuuna. Ngeen koy joxe nag. Walastum bi axidihi. Loola mooy te buñ leen amee loon bor, bëgg leen a fay loolu ngeen bañ. La nga xam ni bu doon nit ki dalaa ameel, bu la ko naree fay nga ni ko déedéet, ceeb bu ànd ak ndawal nga ko lebal, bu la joxee desit di la ko fayee, est-ce que dinga ko jël? Loolu rek la Yàlla wax te mu ne walastum bi axidihi, te du ngeen ko woon nangu ci bor bu ngeen leble woon, buñ leen ko doon fay. Illa an tuxmidu, lu dul ngeen am kersa ci waa ji ba gëmm seen bët, xayaa an tax ngeen jël ko, wala kërhan da leen a ëpp doole, wala musaamahatan da ngeen koo jéggal moo tax ngeen jël ko, sinon du ngeen ko jël. Mu ne loola bu leen ko joxe yéen ni da ngeen di saraxe ngir Yàlla.
Aamili nnaasa bima tuhibbu an yuaamaluuka bihi, an yuaamiluuka bihi.
Nit ñi.
Xadis.
Xadis daf ne ni nga bëgg nit ki jëfante kook yow, yow it booy jëfanteek moom jëfanteel ak moom noona. Ban baat nga wax?
Fii nii wala tayammamu xabiisa minhu tunfiqun.
Wala tayammamu, bu leen jublu alxabiisa minhu, li nga xam ni lu yées la ci seen alal, tunfiquuna, ngeen koy jël ni da ngeen koy saraxe. Wala Yàlla ganiyun, soxlawul li ngeen di dépenser ngir joxal ko ko nit ki, doylu soxlawu ko. Bi mu leen naan joxe leen seen alal, seen njariñ lay wut. Xamidun, te ku leen di sant la ci bu ngeen ko rafetalee mu nangu ko, yool leen ci.
Kon kañ fii ñu toll tey xanaa mooy leeral lee ñu génn, mooy qawlun ma'ruf.
Wa magfiratun. Ba léegi Yàlla dama leen ni aayaat yii ñuy jàng yépp mook booba ñooyam. Yàlla day jàngale nan la ñuy dépenser ak li xiir nit ñi ci ñuy dépenser. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ni borom bi subhaanahu wa taala ni mu séddalee ci seen diggante seeni jikko, noonu la séddalee ci seen diggante seeni wërsëg. Na ngeen xam ni Yàlla nag ku teey la, du nangu lu dul lu teey. Kon bu fi kenn dem sàkko alal joo xam ni ci lu xaraam la ko sàkkoo, ba pare di ko saraxe ni da ciy saraxe, kenn du ko ko nangul. Bu mu ci dépensé it ngir bëgg mu am barke, du am barke.
Ki mu ci sarax mu ñaanal ko nag, xanaa kon ñaan gi du nangu.
Ñaan moom Yàllaa ko moom. Kon mën ngaa saraxe lu lew sax, waa ji ñaan Yàlla du nangu di. Mais barke ba doon war moom doo ko am yow. Ne na te boo ko def saraxewul, defoo ci dara, danga ko fee bàyyi ba dee it, sa yóbbal lay jëm doon de jëm safara.
Ndax nee na Yàlla du fekk lu ñaaw mu fare ko lu ñaaw. Ay jonkon saw du ko laabal.
Non, non.
Yàlla day fekk lu ñaaw mu indi lu rafet fare ko ko. Sotti ci ndox lañ la wax. Ki saw ci jàkka ji, sotti ci ndox lañ la wax, waxuñu la demal sawaat ci. Lu ñaaw moom, innal xabiisa la yamxuuxul xabiis.
Léegi ñiy def sayiaat, Yàlla di leen ko tabdila, def ko ihsaan, ñooñu ban sayiaat lañ def ba yubaddilullahu sayiaatihim xasanaat?
Day fekk ñu def benn xasana boo xam ne bii moo rafet ci Yàlla, mu fa yubaddilu sayyiaati amalihim xasanaatin. In tantahu, qul lillazina kafaru in yantahu anil kufri naghfir lahum ma qad salaf. Am de xamoo ne attaibu min azanbi kaman la zanba la. Ki ñëw léegi tuub dugg ci diine ji moo la gën a set yow mi nekkoon ci diine ji ak say bàkkaar yoo xam ne istigfaar doo nga koy dindi. Kële tuubam ba yóbbaale na bàkkaar yi mu amoon yépp, raxas na ko. Asheytaanu, seytaane nag, yaidukumul faxra, day bañ ngeen àgg ci mardaatullahi boo xam ne yéen a ngi koy defee ci infaax fi sabilihi. Moo tax bu ngeen ko naree def mu naa la dangay ñàkk de, kon dootoo am lii de, di la dig al faqr. Waada nag ak aw ada, te ñu ni seytaane yaidukum, te waada mooy dig na, promettre na. Aw ada mooy tëkku na. Arab ni wa inni wa in aw adtuhu aw waadtuhu, wa inni in awadtuhu aw waadtuhu la muxlifu miaadi wa munjizu mawidi. Mu indi ñaari fiir yeeg seen ñaari masdar ngir jàngale.
Kii moom yuxawifukum bihi. Ma ni kii yuxawifukum bihi la ko, yaidukum yuxawifukum bihi.
Ja téere bi, yax bi. Waaw kay, ban téere la? Yax yi.
Dahabul Ibris.
Baax na. Gis nga yaxi alquran yooyu war nañ koy xam. Ba boo ko déggee xam ni moo ne loolu yax la de, bu bokk ak bu wuuteeg man biñ ma jàngaloon.
Lu ko firi.
Yaidukumul faxra, da leen di xuppe, da leen di xuppe ñàkk. Naa la boo ko joxee di nga ko soxla, dootoo ko am de. Wa yamurukum, mu leen di xiir, bil fahshaai, te ngeen def lu ñaaw. Dala naan boo joxee day da ngay nekk faqiiran, da ngay mujj di yalwaanat ni moom de. Di la yëgal, di la xiir al buxlu wa shuxu, mooy avidité ak cupidité, nay ak xir ci dajale. Moo tax arab albaqiilu da koy tudde alfaxish. Dina ni diw faxish la, fekk lim ci jublu mooy ku nay la. Yonent nee na ki nay baidun min Allahi, aka sori Yàlla, baidun min annaasi, aka sori nit ñi.
Ñaar ñëpp da leen di sori. Baidun min aljannati, ak a sori ajjana, qaribun min annaari, ak a jige safara. Assaqiyu, ki tabe nag, qaribun min Allahi, qaribun min annaasi, qaribun min aljannati, baidun min annaari. Safaan bala moom day jige Yàlla, jige nit ñi, jige ajjana, sori safara. Yonent ni wala jaahilun saqiyun, koo xam ni xamul dara ci diine ji, saqiyun waaye tabe na, ahabu ilallahi, moom la Yàlla gën a sopp, min aabidin, ci ki dëkke jaamu Yàlla mais baqilin, ko muy ku nay. Nay baaxul. Gis nga, tabe gàllaaj la. Kuy def saa boo pakastaloo Yàlla téye ci sa loxo, looloy gàllaaj piir am de. Yonent moo ni inna Allaha yaxudu bi yadi saqiyi kullama asa. Nee na ki tabe saa bu pakastaloo Yàllay téye loxo. Wallahu, Yàlla nag, yaidukum, moom da leen di dig ci dépensé gi ngeen di dépensé seen alal, magfiratan minhu, jéggal gu mu leen di jéggal seeni bàkkaar, sutural seeni ayib, wa fadlan, ak ngëneel leneen loo xam ni mooy li nga joxe woon mu wuutal ko, fay la ci àddina ak àllaaxira. Ndax wa ma anfaqtum min shay'in, na leen wóor ne lu ngeen dépensé joxe ko te Yàlla tax, fa huwa, Yàlla, yuxlifuhu, moo koy remplacer. Wallahu, Yàlla, waasiun, boroom ngëneel lu yaatu la, alimun, ku xam la kiy dépensé lan la dépensé, lu tax mu dépensé ko, ndax sellal na ko, dara nëbbu ko ci subhanahu wa taala. Niki noonu gis nga taalibe bi amul it mën naa wuti Yàlla. Bu ko jubloo nag bëgg sóobu ci yoonu wi mag ñi sóobu woon, seytaane da koy gaarlu. Loolu nattu la gu Yàlla yi nattu ñi bëgg a ëgsi ci moom. Ndax aljannatu xuffat bil makaarih, alxadratu maxruusatun bil xawaati. Xadra Yàlla la koy garde mooy ay addu kalpe yuy tere nga dugg fa. Moom au lieu que gardien yoo xam ni yi dañuy garde ku fa yàq, ku fa dugg lañ lay tere. Boo ñëwee rek dañ lay détourner bañ nga dugg fa, ngir yëg Yàlla bëgg ci feeñal as-saadiq min al-kaadib. Dañ la naan toppal asbaab yeeg aada yi ñooy tax nga am, te loolu lu ñaaw la, maasiya la indal xawaas. Ndax al himmatul aliya dalay tere nga def istigaal ci leneen lu dul alxadratul ilahiya. Yàlla nag moom boo ñëwee da lay yëgal ni boo ëgsee di nga am maxfira ngir say bàkkaar, di nga am sitra di sa ngir say uyóob. Ndax boo ñëwee dama lay jox samay melo. Yàlla loolu lay wax nan góorgóorlul ba ëgsi rek, boo ëgsee ma jox la samay melo. Bu ma la joxee samay melo, jox la samay man-man, sa loxo sama loxo lay doon, sa tànk sama tànk lay doon, sa kàddu sama kàddu lay doon. Waaye nag na nga yëg ni du sa njàmbaara la fi indi, sama ngëneel ak sama mbaax moo la fi indi. Walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zakka minkum min ahadin abadan. Bu lu woon ngëneelu Yàlla ak yërmandeem, kenn du sell bay baax.
Wa non seulement doo sell, mais la tabaatumu seytaane illa xalilan. Kon ñépp lañuy toppi seytaane, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wallaahu, Yàlla, waasiun, ku yaatu tabem la ak rafetalam, alimun, ku xam la, ku yeyoo ngëneelam, loolu dina la ko jox. Te it boo delloo ci Yàlla te mu dëggu, dangay am meññent moo fa fekk, mooy alxikmatu la Yàlla dugal ci sa xol, mu fees ko ba muy feeñ ci sa làmmiñ boo waxee. Moo tax mu ne yu'ti, Yàlla mooy jox alxikmata, li ñuy wax xikma, sagesse. Ñu ni mooy taxqiqul ilmi wa itqaanul amal, mooy fexe ba xam gi nga xame ko na mu dëggoo, nga jëfe ko na nga xam ni noonu nga ko xamee. Loolu mooy alxikma. Ñu ni suratul jawaab wa isaabatu sawaab, ku ko Yàlla jox bokk na ci li koy feeñal, dangay sa tontu day gaaw, te boo tontoo dëgg lay doon. Ñu ni bépp ngëneel bu duuf, ngëneel lu duuf ci wax, ñu ni wax ji day am na ngëneel duuf na, walla jëf, ñu ni jëf ji am na ngëneel duuf na, loolooy xikma. Yàlla nag nee na moo koy jox ku ko soob ci jaamam, te mooy nga dégg diine ji, mbiri àddina yi nga am ci clairvoyance. Moo tax Yàlla xëy rekk, yonentam bi xëy rekk ni man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Gis nga ko Yàlla namm ci yow yiw, dalay déggloo diine ji, wa yulhimhu rushdahu, mu yenk walla sa njub, orientation ba moo la cay guider. Ñu ni xikma mooy al isaabatu fi ra'yi, mooy koo xam ni xalaatam toujours day tegu ci njub. Ñu ni alfahmu fi kitaabillahi, ki am xikma mooy ki nga xam ni bu tiimee téereb Yàlla bi day dégg maanaam mi Yàlla bëggoon nit ñi jullit yi dégg ko ci. Ñu ni alfahmu anillaahi, ñu ni kooka mooy ka nga xam ni buy dégg ci Yàlla lay jële dégg ga. Xikma des na de, waaye wa man yu'tal xikmata, Yàlla ni ku ma ko jox, faqad utiya, joxeef na la xayran kasiiran, yiw wu bari la la Yàlla jox. Alxikmatul baaliga mooy tax nga am alxujjatul baaliga. Ñaar yépp Yàllaa ko moom nag. Sagesse majeure ngay am pour am argument majeur. Yal nañ ko Yàlla jox. Xad utiya xayran kasiran, ndax jox nañ ko yiwu àddina ak alaaxira. Ndax sikk nekkul ni ku fexe ba réaliser ci sa bopp xam Yàlla, xam ay attem, xareñe jëf ya nga xam ni moom la la Yàlla sant, sa xol sell na, sa sirru, sa biir laab na. Kon yaa ngi bokk ci ulul albaab yi, ci ñi am xel te koy jëfe. Moo tax Yàlla ni wa ma yazakkaru, lu fàttaliku nag ci xool aaya yi waaru ci, illa ulul albaab, lu dul ñi Yàlla jox xel. Alxikmatu mooy mushahadatu zaati murtadiyatan bi anwaari sifaat. Nee na mooy nga dem bay contempler, mel ni ku ni jàkk ci jëmmi Yàlla ja mu sol leeri meloom ya.
Kon mooy maarifa. Te gis nga ko xam Yàlla ragal ko. Moo tax Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ni rasul xikmati maqafatullah, lay kapitaalu xikma day mooy ragal Yàlla. Am na ñu ni alxikmatu mooy tajridu sirri li wurudil ilham, mooy yenk wal Yàlla yi jóge ci moom di la indil xam-xam, tax la nga xamoon ci xam-xam yépp nga summi ko raflewu ci. Ñu ni kon leer la goo xam ni ku ko am ci ngay teqalee baynal waswaasi wal ilham. Al waswaasu mu ngi jóge ci seytaane, al ilhaamu mu ngi jóge ci malaaka. Nee na nga am leer goo leen di xàmmee, loolu mooy alxikma. Wala mooy shuhudul xaqi taala fi jamii l axwaal, mooy état boo nekk rek ngay teewlu Yàlla di ko seede, xam ni mu ngi fi, xaal boo mën a nekk laa la wax. Wa taxqiq moo di alxikmatu hiya ibdaau sheyi wa itqaanuhu xatta yatiya ala gaayati alkamal, mooy nga dugg ci mbir, fexe ba xereñe ko ba nanga ko indee mu mat sëkk, ñépp rafetlu ko, loolu mooy alxikma. Kon mën naa feeñ ci xam-xam, mën naa feeñ ci jëf, mën naa feeñ ci état. Bari nañu ni ñu ko defee taxdiid, xadd yi nekk ci alxikmatu duñ ko jeexal, waaye mooy alfurqaan. Mooy yëgal la ni la mooy alfurqaan, mooy nga dem ba mën a teqale li Yàlla gërëm ak li mu sànj, mën a teqale liy dëgg ak li dul dëgg, mën a teqale liy jariñ ak li dul jariñ, te doo yem ca mën a teqale ga. Ba nga ko mën a teqale, nga am fooy jaar ba jëfi lay jariñ, defi lay ngërëm, defi lay dëgg. Loolu mooy alfurqaan. Waxoon naa leen fii nii xikma meññeentu xam-xam la. Ñaar yépp nag taqwa koy joxe. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Boo ko amee danga koy ji, di ko jëfe, di ko suuxat, di ko sàmm ba mu meññ meññentam wa wattaqu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan door a ñëw. Kon ñoom ñaar ñépp taqwa moo leen di joxe. Yàlla nañ ko Yàlla yëmbalal.
Wa xulaasatuha al isaabatu fi l qawli wal amal.
Waaw, boo bëggee wax lan mooy xikma ci résumé, mooy nit ki di loo xam ne day dajeeg dëgg bu waxee, bu jëfee it mu dajeeg dëgg. La mu jëf mooy jëf ji waroon, bu waxee ñépp dañ naan lii mooy wax ji waroon. Loolu mooy alxikma. Alxikmatu basira moo koy joxe. Ko amul faatabiru yaa ulil absar, baadal itibaari la ñuy am alxikma.
Maanaam bu ñu delloo ci aaya bi ci ginnaaw, wa mimmaa axrajnaa lakum min al-ardi, ci wàllu zakat, ñu ko ci dugub bi di xaal ak yeneen kii.
Waaw, foofa dañoo seet lii aslu zakaati. Almuzakka la ñuy génne min alxarsi mooy maa yuxrasu lil xuuti wal iddixaar. Al muddaxar min al xuut, ci xars la ñuy génneel azaka. Xaal kenn mënu koo denc, waaye boo demee ca ñay bay beref ngir doom ya cay génn, Bu matee nisaab dañ koy génneel asaka, ndax zi zeyt la. Mais doomu xaal bi faakiha la, kenn du ko bay lil xuuti wal iddixaar yi, moo tax xaal duñ ko génneel asaka.
Imam Malik moom du ko.
Ci ngirum imam Malik moom daf ni bu jëkk sax erreur la woon nag ci moom, ndax boobu peegul àddina bi, mu ni zakatul arshi fi isrina sinfin, fekk am na asnaaf yoo xam ne xamagu leen te dañ koy bay lil iddixaari wal xóot. Kon yooyu bu ñu ñëwee ginnaawam, waa ngiram ñooy xool ni ah, kii kat lil iddixaari wal xuuti la. Moo tax Seydil Haaj bi mu ñëwee fekk fii ñu ni du ñu génneel azaka gerte, mu def ci gëstu ba xam ni zi zeytin la te yuddaxaru lil xuuti, mu ne nañ ko génneel azaka. Ci laa la waxe, ca waxam boobu laa basé wu ba ni la kii bay beref te doom ba moo tax nu mu tudd jagaja lu jaga la tudd. Dama am maam ju tudd Samba Jaga, la ko daan bay lu am ci lu bari nga naa la. Samba Jaga moo jur Sëriñ Birahim Diop, da daan bay loolu bari la ci. Samba Jaga Diop la tudd. Dañ koy génneel azaka bu matee nisaab. Yar ganaar mënoo bàyyi ma gàttal ko dem. Boo ci amoon 10,000, azaka waru la ci ganaar yi. Njëgg boo ko dencee ba déwén mu mat nisaab, ca xaalis ba ngay génne azaka, mais ganaar kenn du ko génneel azaka. Day tatawu an la koy def. Wa aatu xaqahu yawma xusaadihi, naam, mais azakay jur moom Day saraxe.
Kooku day saraxe.
C'est-à-dire nit ki gis naa kuy génneel azaka soble day saraxe, pombiteer day saraxe, ñambi day saraxe, naajo day saraxe, Mango day saraxe.
Mango du dugg foofu.
Ndax yooyu yëpp boo leen fi dencee magasin, foo mës a gis yooyu ñu am ci magasin bu ñu koy génne di ko dunde? Amul. Waa gaa yi koy jaay, ñoom dañ koy bay ngir jaay ko, loolu ngir am xaalis la. Sharia terewu la nga liggéey loo amee xaalis leneen, mais loola looy bay te mu ni la doo ko génneel azaka.
Xaalis bi la asaka war.
Dencal xaalis ba ba déwén, wala mu fekki capital boo xam ni ren lay mat déwén, nga boole ko ak moom, génne ci rubuul ushri. Doo génne ushru, doo génne nisful ushri. Yii ñuy bay nag, dañ la ni wa hiya min alsimaari walhabbi al ushr aw nisfahu in alata saqi yajur. Li ñuy zakal ci li nga xam ni ñu ngi koy jëlee ci suuf, ushru ngay génne wala nisful ushri. Man nga génne nag ci diggante bi ca la nga xam ne danga koy arrosé, ñu seet kemtalaayu lañ ca arrosé, ndax lañ cee arrosé Yàlla arrosé ci. Bu boobaa da ngay changé, da ngay seet proportionnellement na ngay génne lan la ci arrosé bi indi ak lan la ci Yàlla indi, ca proportion boobu ngay génne azaka ji. Waaye azaka bu jëkk Maodo Haj Malick, man damaa jige sama maam nag Malick mi boroom ngir mi, daf ne woon fii ishrina sinfin ni xataani sabaatun, te xataani léegi ëpp na saba. Adasun wa fuulun wa ximsun turmasun julbaanu taali basilatu lubiya wal kullu jinsun huna wal bayu ajnaasun awali. Ah, Mansour Diouf radiyallahu taala anhu, yal na ma ko Yàlla fayal yiw.
Mais muallim, jëf jooju gaje nga wax. Jëf ju rafet la de.
Rafet na.
Jaay ko, génne ci sarax, delloowaat ko ñu néew doole.
Rafet na ci infaax bii ñu doon wax la. Rafet na lool. Lu Yàlla dig almunfiqiina fi sabilihi dina ko am. Kenn du découragé ku koy def. Xamoo ni mag ñi daan nañu azakal lu mu leen wóor ni azaka waru ci.
Pëtëm, njaboot gi lu ñu pëtëm ci tool bi kenn du ko boole ci ndax mat na nisaabam de. Li ñu ci mbool kenn du ko ci boole. Mais mag ñi dañoo ragaloon ba bu ñu pëtëmee, bu ñu génnee juróom-ñeenti tar, jël benn tar teg fële. Mbool mi bu ñu amee 19 gub, jël benn bi teg fële, boole ko ci azaka ji. Kon kii bay te mu wóor ko ni moom li muy bay soble rek la, bu bayee ba campagne ba jeex, mu yëg ni Yàlla jox na ko lu mu góob, xelam dal ci mu génneel ko azaka. Lenn dong lañ ko war a wax, mooy ni kenn du sos ci diine ji lu ci bokkul woon. Bu ñëwee ci ko xam na ko yëgal ni déedéet, azaka waru ci, mais nga saraxe loolu nag yiw wu rëy la, demal génne ko joxe ko.
Bu mu ko tuddee azaka nag.
Mais bu mu ko tuddee azaka, na ko tuddee sadaxa ba ñu bokk ñoom ñaar.
Day laaj, day laaj.
Suñu sëriñ ca Kaffrine noonu, bu ñu san bay naajo.
Waaw.
Xaal, dañuy compter juróom-ñeent yi, bu ñu ko waxee mu ni lii saraxa.
Sarax la.
Bu dee dugub ji nag.
Mu ni azaka la. Waaw kay, sarax la ak azaka la, da nga koy xàmmee, loolu rek la.
Bari xaalis.
Bu ko defee booy élever ay ganaar defe ko noonu baax na, boo dee ay xar la noonu baax na, boo amee nag boo xam ne bii laitière la sax baax na, bu dee boo lattee 100 litre jël 10 ya saraxe koy ko baax na, mais sarax nga koy tuddee.
Sa technicien bi day laaj.
Salaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Bismillah. Jàngalekat yi liggéey. Waaw. Rappel bi bis bu ñëwee mu ngi door a dugg sa loxo. Bu doon am na nisaab bu fi nekk te àgg ci at te nga jële woon ko ci liggéey booba, waaw, ca nga koy boole. Maanaam dencoon nga ba capitaliser lu mat nisaab wala loo xam ni rappel bi dina ko mottali nisaab. Nga seet ni ba nga ko commencé capitaliser léegi ba mu matee nisaab ak léegi at mi mat na, ndax alal ji nga xam ni xaalis la ak commerce marchandise ba, loola bala nga ko génneel azaka day am ñetti condition yii. Day nekk loo xam ni nisaab ba mat na, mu am xawlan kaamilan, at mu mat sëkk, yow dong nga moom ko, milkan kaamilan, yaa ko moom, laa danga koy génneel azaka. Bu dee fekk fi woon dara, nga xool ndax mat na nisaab. Bu matee nisaab nga commencé wàññi wuti at. Fekk boo demee ba at mi bu dee matatul nisaab bi muy am at, azaka waru la ca, lu dul nga am leneen loo xam ni fekk si na ko ba nga xam ni du wàññi nisaab bi. Mais tant que nisaab bi matul, at mi matul, azaka waru ci. Lañ la ko téyeloon mooma goo ko woon milkan kaamilan, duggagul woon sa loxo. Moo tax bi mu duggee ci sa loxo ngay door a commencé yëg ni milkan kaamilan am na, léegi yaa ko moom, nga dàqe at mi, dégg nga?
Mais saraxe war na ci nag.
Muallim.
Dimbali gaa yi.
Muallim.
La may ko.
Rappel bi muy wax. Est-ce que mënuñu ko yéegal ci daynu man adaar?
Déedéet. Ak daynu yaa leble. Almudir mooy ko façon commerçant la, mooy ki yore boutique di détaillé, ki yore boutique di détaillé, bor ba mu leble lañu ni bu demee bay évaluer di inventaire boutique am ngir génne azaka, bor ya da ko ciy dugal ci capital, ndax qiimatuha kal ayni.
Rappel du bor.
Rappel bi alal joo liggéey fayaguñ la ko la.
Tamel la ko.
Danga ko liggéey fayaguñ la ko, leble woo ko, Mooma goo ko, duggagul sa loxo.
mooma goo ko sax. Teguñ ko sa loxo.
Dama bëgg nga yëg ni daal milkan kaamilan ji amaguloo ko ci. Ka leble nag daa amoon milkan kaamilan jële ci loxoom leble.
Alxikma.
Zu tajri, gis nga commerçant yi laay waxal.
Déedéet. Zakka li qabdi samanin aw daynin, aha kañ. Ki nga xam ni day leble, leblewul marchandise laa la wax de. Man maa la lebal alal. Jo addaynu nag indal muslimina ibada. Bu leen fàtte ni bor buñ ko waxee ci diine l'islam, jaamu Yàlla la. Bu nit di def ci mbokkam mu ñàkkoon, mu dimbali ko. Loola lañu la ni la nga leble, da ngay xaar te xamoo kañ lañ la koy fay, da ngay xaar ba ñu fay la ko, nga azakaal ko li qabdi dayni. Yàgg zuxtikaarayam. Almudir ak almuxtakir ci commerce bokkuñu. Almudir mooy kii détaillé, day jënd, bu gisee njëg gi ñu dollil ko ci dërëm mu jaayaat. Almuxtakir nag mooy danaan ah, affaire bi ñàkk na, bari na léegi, naa ko jënd, xaar ba bis sàngam wala jamono sàngam dina cher, ma jaay ko. Kooka la nga def ixtikaar doo ko génneel azaka fekk du jaay nga ko, mais bis boo ko jaayee, ca bis ba ngay génne azaka.
Benn yoon, donte 10 at la.
Moom donte 1000 at. Ki nga xam ni moom la lebel, ki leble woon it noonu, ki leble woon lillaahi du mudir de, waaye daynu man adaara nag moom da koy jàppe ni mu ngi ci. Ki nga xam ni bon yi bu weer wu deewee lañ la koy fay, loolu mooy al daynu man adaar.
Ca xaalis ba. Waaw, alal ji limaale.
Waaw, mooy loolu. Wa ardu zu tajri, arud ba laa wax, marchandise ma ak duyuun ya, al mudir laa wax. Marchandise ba ak duyuun ya ak li ci kees gi lay évaluer. Day évaluer li ci kees gi, xam ni tant la, mu yéeg seet boutique bi, xam ni tant la. Bu koy évaluer it, xiima ba lay def évaluation, pas saman ba. Qiimatuha, valeur ba, du ni nangam laa koy jaayee, ndax njaay mi xam na da ciy dugg. Danaan xaymaam nangam la, xayma boobu lay dajale ak la ca kees ga ak li ci poosam ak bor yi nga xam ni bori idaara la, mooy bon yi nga xam ni gars yi fin du mois ñu fay ko wala kii.
Ak la des ca marchandise
ba. Moom laa wax, ard ba, marchandise baak xaalis baak bor yi nga xam ni léegi ñu fay ko, ndax ci commerce bi la bokk. Day seet at mu jot mu évaluer ko, génneel ko adaka. Mais day na bi nga xam ni nag la koo lebaloon te du ca idaara ba, wala marchandise mi mu indi te du idaara, ixtikaara tax, bala koo génneel adaka ñu fay ko bor ba wala mu jaay muxtakar ma.
Benn xaw sëñ foofu bëgg naa fa nga leeraloon ma ko, mooy yow da nga ne woon faaw mu doon li mu yor si loxoom milkan kaamilan. Te léegi bii nga expliqué waat moom yoragu ko.
Ban si?
Bi ngay wax mu xayma ko.
Aha kañ. Alal la, mu ngi ci boutique bi, moo ko moom, nga ni moomu ko.
Waaw, moo ko moom, mais joto lépp.
Alal jooja mu ngi fi, dañ lay yëgal ni ginnaaw yaa ko moom, marchandise bi du maa ko jëndi def ko ci boutique bi. Xaalis lañ koy jàppe nag, maa ko moom. Wala moomu ma ko. Kon mu ngi ci sama loxo. Looloo tax ñu ni ma nañ ko, naa ko azakal.
Léegi alxikma.
Alxikma loo ci wax?
Waaw, léegi wa yuallimukumul kitaab wal xikma.
Waaw.
Seydina Muhammad, ginnaaw ba ko Yàlla partagé connexion bi, mu koy partagé. Léegi ndax, mais Seydina Muhammad ñëpp duñu moom. Léegi ndax Seydina Muhammad, kon boroom xam-xam yi tamit ak kilifa yi, mooy ñoom tamit, ndax bu leen koy, ku ko Yàlla partagé rek, ci gàttal, ku ko Yàlla partagé, ndax kooku mun na ko partagé keneen, alxikma bii, ndax moom moo koy joxe waaye?
Aha kañ. Alxikmatu ni ko fi Yàlla, dama la ni daa am yoon, dama la ni meññentum al ilmu la, du nit mën na laa jàng.
Waaw.
Bu la tegee ci yoon wi nga xam ne wii boo jëmbatee garabu ilmu ba moo mun la jëfe ko, nga koy jëfe, du Yàlla man alima bi maa amila awrasahullahu ilma maa lam ya'lam. Xikmaa ngi commencé nag ba muy toll fa mu bëgg a toll quoi.
Kon ñépp mën nañu koo partager. Ballighu anni walaw aaya mooy yëgle ni ñeneen mën nañu koo partager nag.
Al hikmatu daalatul mu'min yaqsubu alayhi.
Yonent bi nee na fu ko jullit fekk na jël, moo ko moom. Wa ma anfaqtum min nafaqatin. Ñu ngi tëb yenn yi sax, mais baax na.
Baax na de.
Yàllaa ngi bëgg ñu sellal. Mu ne wa ma anfaqtum, lépp lu ngeen dépensé, min nafaqatin, muy dépense boo xam ni bii Yàlla tax, aw nazartum, wala ngeen nizar ko, min nazrin, ci nizar. An nazru mooy ilzaamul mukallafi nafsahu ma lam yajib. Mooy mukallaf fekk loo xam ni du farata ci moom, mu toggoo ko ni dinaa ko def te Yàlla tax, ni dinaa ko def, tudd ci te Yàlla tax. Lillahi alayya an atasaddaqa bi kaza. Warlul naa sama bopp ngir Yàlla, dinaa saraxe nangam, wala dinaa julli nangam, wala dinaa woor nangam. Boobu mooy nëzër boo xam ni xayru muallaqa, kenn aju ko ci leneen. Wala nazar muallaq, danga am ko feebar nga ni in shafallahu maridi, dinaa ko jullil nangami raka, dinaa woor nangami fan, dinaa saraxe lii. Boo tuddee lu mel nii, nee na dalay war nga def ko, donte sartalu loo ko. War lu naa woor 3 fan ngir Yàlla, yoo ajul ci mu defal la dara. Woor 3 fan ya dalaa war. Bu Yàlla fayee saafara sama feebar bi, warlu naa wooral ko 3 fan. Bu Yàlla saafara sa woy feebar ba, dangay war a woor 3 fan yi. Nee na lu ngeen ci def nag te war koo matal, bu ngeen ko mataleek bu ngeen ko matalul, fa inna Allaha yaalamuhu. Xam leen ni Yàlla xam na ko. Te bu ngeen ko defee ba pare matalu leen ko, tooñ ngeen Yàlla. Wa ma lizalimina min ansaar. Te ñiy tooñ Yàlla duñu am ku leen dimbali ba ñu mucc ëllëg.
Sawmu nazr daan ci kafaara. Daan ci kafaara sawmu nazr.
Nazru sawmi.
Daan ci kafaara.
Déedéet, kafaara ci foo wooru Ramadan rek lañ koy def, mais bu dee bu nazr la, danga koy fay.
Walam yaqul ya'lamuhuma. Fa inna Allaha ya'lamuhu walam yaqul ya'lamuhuma.
Waaw, nafaqa ak nëzër ibaada bala. Moo tax mu ni fa inna Allaha yaalamuhu, Yàlla xam na jaamu Yàlla googu ngeen nizër. Yaalamu nizër nazra kama yaalamu nafaqa. Mu ni waxul yaalamuhuma.
Li annahu radda damira ala al axiri minhum.
Très bien, nazar bi la ko delloo. Moo tax waxul fa inna Allaha yaalamuhuma, mu góoral ko it ndax delloo ko ci nazar bi. Damir bi la ni da ko delloo ci an nazar, moo tax mu góoral ko ni yaalamuhu. Fa ni'imma hiya jàngin loolu mu ngi ci suuf sax kat. Mu ne in tubdu sadaqaati fa ni'imma hiya. Bu ngeen ko feeñalee, saraxe mën nga koo feeñal, mën nga koo nëbbu. Mu ni boo ko feeñalee nag, fa ni'imma hiya. Ni'imma hiya mooy ni'ma ma hiya.
Naima baax na, ni'ma baax na, naima baax na. Naima, ni'ma, naama yépp lu ko la ci. Ni'ma maa hiya la, ñu idgham mim gi ci geneen mim gi, mooy fa ni'ma hiya. Wa in tuxfuuha, bu ngeen ko nëbbee nag, wa tu'tuuha alfuqaraa, fexe ba bi ngeen koy joxe ngeen jox ko fuqaraa yi, fa huwa xayrun lakum. Yàlla nee na lu ngeen joxe dépensé ko jëme ko ci nit, te nafaxa ba du bokkul ak shira, bokkul ak bay, ngeen defe ko sirran wala alaniyatan, moo xam ngeen def ko fi xaqin wala fi baatilin, wala li ngeen nëzër, moo xam nëzër ga bi shartin la wala bi xayri shartin, fi taatin aw fi masiyatin, fa inna Allaha yaalamuhu. Ko fay. Bu fekkee dangaa def infaax ci taatullah wala nga def nizër ci loo xam ne ibadatullahi la, Yàlla dalay boole ci almuhsinina. Boo defee infaax fi masiyatillah wala nga nizër masiyatillah, da ngay bokk ci azalimin, wa ma lizalimina min ansar.
Muallim, boobu bu boobaa loo koy watte kon?
Ah.
Bu fekkee lu ñaaw teef ngay amal nisar.
Da nga koy bàyyi bañ koo def. Ku nizër a def yiw na ko def, ku nizër a def lu dul yiw bu mu na ko bàyyi bu mu ko def.
Léegi sëriñ bi nga xamante ne dafa yor ay imdaad ak futuhaat rabbaaniya yoo xamante ne fuqahaa yi mooy ñi ko aajowoo, muy taalibe yi soxla nañ ko, waaye boo ko ci laajee mu mer, wala moom bu jàngalee nit ki ba yenn kii du bëgg bu bëgg taalibe bi raw ko.
Bareetul. Kooka yow yaa ko yóbbu fu mu àggul.
Yaa ko foog rek.
Yaa ko yóbbu, yaa foog ni àgg na foofa. Foofa ku fa àgg rek,
doo def loolu.
La nga am danga koy joxe, bokk kook ñi nga ko bokkal. Sëriñ moom, boo àggee ci nii nga waxee, sëriñ bi am futuxaat du xeñ kenn futuxaat. Boo gis muy xaña futuxaat yi rek, amagul fatxu. Boo ko amee, da lay wóor ni joxe ko tijji bokk na ci am fatxu, mën a defal fatxu ñi nga xam ne ñu ngi yaakaar fatxu ci.
Diggante sëriñ ak nitu Yàlla.
Waaye dafa wóote nag, daa am ñu ñuy wax sëriñ te nit a leen ko tudde ci aada rek, aadatan la ko doon. Waaye ki ko doon xaqiqatan di yëg ni li mu jot ci yërmande Yàlla yi mu tijjil nit ñi la, te maa yaftaxillahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha, nag nan la koy jéem a téye?
Man ko xanaa kon mooy sëriñ buy fiir ay taalibeem.
Waaw, donc moom kañ fi mooy kooka day du bëgg ay taalibeem jàngi feneen, da leen di bëgg jàppe ay jaam.
Ak sëriñ boo xam ne du bëgg ay taalibeem am taalibe.
Mooy li ma wax, du bëgg ñu toll ni moom bay ami taalibe, da leen di day yaakaar ni bu ñu amee taalibe moom dootu doon sëriñ. Te sëriñ piir, xam nga fan lay nekk piir? Mooy mu am taalibe ba ay taalibeem am taalibe mu koy tiitaroo. Da ngay ami taalibe, jàngal leen ba ñu ami taalibe, ñooñu jàngale ba ami taalibe, ñëpp say taalibe lañu.
Loolu martaba la, loolu martaba la wala?
Loolu fadlullahi la, min fadlillahi bi nga xam ne yutihi man yasha, mooy waral ka mu ko joxit mu yaatoo noonu nag.
Mais muallim, est-ce que jaawalewul ci sama dégg ma man jaawalewuma boobu moom affaire asraar la bëgg a wax?
Déedéet.
Non, futu kii du xam waxul yoon. Dafa am ay futuhaat rabbaniya la duniya baax na, maa lay waxal, c'est-à-dire xam-xam. Xoolal xam-xam, xam-xam mbubb la. Xel warula dem pénc raflewu pénc ma. Xel mu solul mbubb bu mu fa dem. Niki ne fa nit ku solul mbubb waru la deme, la fa xel mu solul mbubb waru la deme. Te xel yi ñett lañu. Libaasan yuwaari sawaatikum, mooy nga xàmmee bokk.
Mën a ñëw toog. Kooka bu demee ca pénc ma, bu mu dem ci géew bi, na toog déglu. Wa riichan mooy ñi jàng ba xam, ñoo ñooy dem ca pénc ma, dem ca géew ba. Waaye wa libaasu taqwa mooy ña nga xam ne lañu xam jëleetuñ ko ci jàng kese. Ulum laduni lañu am. Wa libaasu taqwa zalika xayr. Waaye ñoo bareetul nag. Mais xel daal, li ñu jaaxal, li sonal Sénégal yépp mooy xel yi raflewu, solu ñu benn mbubb la ñu tijjil pénc yi muy réseaux sociaux yi. Waaw, ku ci wax rek nga xam ni ah, kii de solul mbubb, wodduwul de. Xel yu wodduwul yooyu daal ñoo ñuy bëgg a jaaxal. Xel day woddu door a dem pénc, sañsewoo riichan door a dem ci géew bi. Ah, xam nga gaa yi wutatuñu riwaaya, te da ngay matal riwaaya door a am diraaya. Léegi gaa yi riwaaya sax wutatuñ ko, mooy amuñu mbubb di riwaaya, mooy yuwaari sawaatikum. Wa riichan mooy diraaya. Wa libaasu taqwa mooy laduni.
Sama baay de daf ma ne woon xel du dimbali diine, diine dimbali xel.
Moo normal de, moo koy wodd ba mu mën a xam fan la jëm de. Yàlla nee na ma anfaqtum min nafaqatin qalilatin aw kasiratin sirran aw alaniyatan fi xaqin aw fi baatilin aw nadartum min nadarin, mun xam ngeen def ko bi shartin aw bi gayri shartin fi taatin aw fi maasiyatin fa inna Allaha yaalamuhu. Bu ngeen ko defee ci maasiyatin wala ngeen nëdër maasiya, da ngeen di bokk ci azzalimin, mu xañ leen nasrullahi, ndax maa li zalimina min ansar. Mu ni in tubdu sadaqaati, bu ngeen ko feeñalee bi ngeen koy joxe, sellal ko te Yàlla rek tax, fa ni'imma hiya, ak a baax. Rawatina bu ngeen dee koo xam ni dañoo war a roy ci yéen. Kooku day buy joxe sadaqa mu feeñal ko moo ëpp yiw ci àqam, ndax nit ñi roy ko ci. Wa in tuxfuuha, bu ngeen koy nëbb nag, wa tu'tuuha al fuqaraa, di ko jox fuqaraa yi ko aajowoo, fa huwa xayrun lakum, ndax moo gën a jige ixlaas bi nga xam ni mooy tax jëf rafet, Yàlla rek tax.
70 difan.
Moo ko ëppee 70 difan. Bu dee tatawu da saraxe tatawu, nee na nga def ko sirran moo gën nga def ko alaaniyatan 70 yoon. Bu dee farida la nag, dañuy seet bu dee danga ragal ni sa azaka ji ngay génne, bu fekkente ni feeñal nga ko, mën na am ngistal ànd ak moom. Dañoo bëgg boo koy joxe nga nëbb ko wala nga wut ko wóolu mu joxe la ko niyaabatan anka. Bu la wóoree ni nag boo ko joxee du tax riyaa u am ci, nee na feeñal ko. Dañoo wax ni alaaniyatul faridati tafdulu sirraha bi 25 difan. Nee na bu dee sarax farata la, mooy azaka, nee na nga feeñal ko ëpp na ngëneel nga nëbb ko 25 yoon. Bu ngeen ko defee nag nii ma ko santaane, feeñal ko, nëbb ko, te ngeen sellal ko, rafetal ngeen. Wa nukaffiru ankum min sayyi'atikum. Yàlla nee na dinaa ca dëgg ba suturaal leen li nga xam ni mooy seen yéeni bàkkaar, jéggal leen ko. Nee nañu sadaqatu sirr, saaxibu sadaqati sirri yuzilluhu llahu yawma la zilla illa zilla. Kiy saraxe di ko nëbbu, bis bu ñépp soxloo ker te kenn amul ker ku dul Yàlla, Yàlla da leen di keral.
Te nag xam na ko, wallahu bima taamaluuna xabiir. Dara nëbbu ko, moo xam nga feeñal ko, biral ko, wala nga nëbbu ko, moo xam nga sellal ko wala nga jaxase ko leneen. Gis nga ni ngay jëfanteeg sa borom, benn nga koy def ngir wut yool, wala nga koy def ngir Yàlla yëkkati sitre bu nekk sa digganteeg moom, nga àgg ci moom. Ki nga xam ne da koy def ngir yool, bu ñëwee ba ci bunt bi, dañ koy jox, dañ koy yoor yool bi, du dugg. Ki nga xam ni da koy def nag ngir li doon sutura, saatir bi dox digganteeg boroomam dañ, mu àgg ci boroomam, bu ñëwee moom dañ ko naan dugal, udxul ma al ahbaab, àndal ak soppe yi. Ki nga xam ni ba mu koy def nag wutu ci woon yool, wutu ci woon àgg ci Yàlla, àddina doo nga taxoon, kooku mooy zalim li nafsihi wa ma li zalimina min ansar. Taalibu dunya asir wa taalibul axirati ajir wa taalibul xaqi amir. Ki nga xam ni bi muy def yiw wi àddina taxoon mu koy def, nee na kooka la moo taxoon mu koy def moo ko jàpp jar-jar, moom ndekete ba léegi dañ koo jàpp jar-jar, captif la. Ki nga xam ne alaaxira taxoon muy jëf-jëf ji, bàjjo la buy liggéey, bu dee bu paree dinañ ko fay. Ki nga xam ne bi muy jëf nag wuti ci yool, wuti ci àddina, Yàlla rek la ciy wax, la ciy wut, kooku amir dana moom c'est un prince, buur la. Nit ñi nag.
Sadaqatu sirri tutfiu gadaba rabbi.
Waaw, sadaqatu sirri tutfiu gadaba rabbi. Sarax moom di ko nëbb, nee na day bu amoon lu ñu ni day far, day fay merum borom bi, ñu ni moom ci la bokk.
Ki sarax taalibe ba pare ni ko ñaanal.
Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa ja day daal di dugg si. Ki sarax taalibe bi ba pare ni ko ñaanal, bu dee ñaan ngaa tax mu sarax ko ko, saraxewul, kooku daa waroon a dem seeti jibar mu fayee ko ko, mu ñaanal ko.
Nañ ko woyefal nag.
Bu dee nag
Bu ma fàtte ci ñaan sarax.
Waaw kay, bu ma bo kooku sa yowit saraxu la. Très bien. Bu dee nag bi nga ko saraxee ba pare da nga koo yalwaanaat, nga xam ne ñoo yem. Ah, yaa nekk ci di jàng alquran kat, man maa la sarax ndax maa am dërëm, mais ndongali bu ma fàtte ci ñaan, xawlul maaruf ci lay dugg. Am na noo koy waxe baax na, mais am na noo koy waxe baaxul. Boo ko bëggee imposer baaxul. Boo ko ko yalwaanaatee ni mu la yalwaanee nag, ni nga tabee bay sarax ko na ni tabee ba ne la yàlla na la Yàlla fa yiw, yombalal say mbir rek. Te li nga koy ñaan, li nga sarax, li nga ko ñaan moo gën a yomb li mu la doon ñaan nag, ndax loolu siiwal yiw la. Te taalibe yi sax kat, bu tarax bi duunee, bu dajeeg beneen taalibe da ko naan feye ak boo fa demee.
Mais comme waa daara ji dañuy yaakaar ci ñoom ñaan.
Waaw, bu dee ku yaatal la.
Ma ne comme waa daara ji dañuy yaakaar ci ñoom ñaan, nit jox la pare na la ñaanal.
Wallahu bima taamaluuna xabiir.
Moom laa wax, moom laa la wax, moom dala koo ñaanaat, yow da nga koo yalwaan, mu yalwaanaat la rek, da la yégal ni ñoo yem, loolu garaaw.
Hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan, teraanga la defal.
Baax na, noonu laa la wax, moom kañ na ko xam. Dama bëgg nag nga yëg ni bu ngeen ko nëbbee jox ko fuqaraa yi, Yàlla xam na ko. Wallahu bima taamaluuna xabiir, dara nëbbatiwu ko, Xam na man asarra ak man jahara, xam na man axlasa wala man xalata. Nit ñi, dama ni ci muamalatul xaq ñetti xaaj lañu. Daa am ñoo xam ne dañu ko war a nëbbu, mooy ñiy wut ixlaas, ñi nekk assaa'iriina ilallahi te amaguñu al ixlaas, moom la ñuy wuti. Weesu nañu mawqiful islaami bu dugg ci mawqiful imaani ci biir diine. Te mawqiful imaani ci biir diine, al ixlaasu nga ciy jëkk wut, mooy sellal jëf yépp te Yàlla kese tax. Ki toll foofu, saalik bi toll foofu, saa'ir bi toll foofu, daa wër di def ixfaau ay sadaqaatam. Am na ñoo xam ne ñii day war ci ñoom al izhaar, dañ koy war a feeñal, mooy ahlul iqtidaai min al ulamaa il muxlisiina. Am nga ixlaas ba pare, dara mënatu koo jaxase, mais war nga ko def ngir nit ñi roy la ci. Nee na kooku da koo war a feeñal. Ak am na ñoo xam ne nag ixfa ak izhaar yem ñoo yem ci ñoom. Ñoom ñoo maa yabruzu minal waxti ñoo yem, mooy al aarifuuna al kaamiluun. Nee na ñooñu dépassé nañu ñële. La yuhibbuuna zuhur wala yuhibbuuna al xafa, yuhibbuuna al wusula ila Allah. Ndax Abul Abbas daf ni man ahabba zuhur fa huwa abdu zuhur. Gis nga, bu dee feeñ gi dong nga bëgg, ndekete jaamootoo Yàlla, feeñ ngay jaamu. Wa man ahabba al xafa fa huwa abdul xafa. Ki nga xam ne day wut nëbbatu it kese moo ko lay wut, nee na jaamootul Yàlla, nëbbu ga lay jaamu. Wa man kaana abdallahi fa sawaun alayhi azharahu am axfaahu. Ki nga xam ne
Maalem ki nga xam ne moom bu defee xam na ni ku mel ne man am naa ko, mën naa ko, sàggan naa, te bu defee dinaa ci roy.
Lay da kooku laa ne man al alimul muqtada bihi na feeñal. Dama ne al alimul muqtada bihi al muxlis moom am na ixlaas ba pare, na feeñal ndax ñu roy ko ci. Waaye dama lay yëgal ni Abdullahi sawaun alayhi azharahu llahu am axfaahu.
Muallim, ki am problème ñu yóbbu ko ci télévision bi, tëj ko, ubbi antenne bi, ñëpp wax soxlaam, ñu koy jox kooku.
Ku yelwaan la ci façon jamono ju bees rek, garaaw. Ndax alhidayatu bi yadillahi. Yonent bi sax laysa alayka hudaahum lañ ko wax. Ñun nag sunu sëriñ si lañu bëgg obligé hudaanaa rek. Ak ka garaaw Yàlla daal ni mu yéemee. Laysa alayka hudaahum. Mënuloo bind hidaaya fii ci xoli jaam yi. Yow nekkoo lu dul nazir. Yiw wi daal xamal nañ la ko, mën nga koo tegtale, tegtale ci. Mën ngaa xamle ni an nafaqa li wajhillaahi yiw la ak yi ci topp yépp. Mën ngaa yëgle ni almannu wal ada ba'da nafaxati ay la ak ya cay topp yépp. Mën ngaa yëgle ni al infaaqu ñu ngi koy defe ci at tayyib, kenn du ko defe ci alxabiis. Waaye hudaahum kenn tantu la ko manook.
Innaka la tahdi ila siraatin mustaqim. Qaala aydan lahu innaka la tahdi ila siraatin mustaqim.
Looloo tax ñu yónni la. Ñu yónni la nga ci orienté, taxul moo teg nga tege ci njub. Wa innaka, yow dey ci tabliix bii ngay def, la tahdi, yaa ngi bëgg gindi leen ci tabliix bi ila siratin mustaqim, waaye laysa alayka hudaahum. Bu doon boo ko waxee ñoom ñëpp ñu tegu ci, kenn du coono du am. Dangay wax, waxal rek. Walakin Allah yahdi man yasha.
Ñu daaneel aaya bi, bàyyi buñ paree ñu ngeen àggale yooyu.
Waaw. Waru la Manuloo bind hidaaya ci seen xol. Nazir nga rek, tadullu ala al xayr, walakin Allaha yahdi man yasha bi fadlihi wa ihsanihi. Ndax al umuru kulluha bi yadillahi, xayriha wa sharriha. Al umur kulluha bi yadillahi laa la wax, xayriha wa sharriha. Min jihati al adabi la ñuy wax ma asaabaka min xasanatin fa min Allahi wa ma asaabaka min sayyiatin fa min nafsika. Mais ñaar yépp min Allahi laa la wax. Te li ñu wax yonent bi kat la ñuy wax sunu sëriñ si, ndax ñoo ko donn. Du hidaaya ak tawfiix nekkul ci seen loxo. Wali shuyuuqi yaa aqi dilaala dilaalu wala rabbuna lahu lfaalu. Foog naa loolu la te Nicmatu Afil Jaani wax ko. Gis nga li leen war mooy al irshaad ak bayaanu tarix, orienté nit ñi, di leen biral ni lii mooy yoon wi. Waaye adduaatu ila Allahi taala waru leen alxirsu ala hidayati alxalqi, dañuy jotal rek bayaanul xaqi. Ndax yonent bi sax dañ ko ne woon in taxris ala hudahum fa inna Allaha la yahdi man yudil. Ki Yàlla bind nit moom du tegu ci njub benn yoon, te yéen a bokk àddina bi, mënoo koo xàmmee. Nga daje moom tey ni ko tey nga tegu ci njub, yow tey nga sonn, mais du tegu ci njub mukk te du Yàlla la so. Wa ma tunfiqu min xayrin, Yàllaa ngi indi ñetti wax yoo xam ni bu ci nekk da ci xiir nit ñi ci ñu sellal. Bu fekkente ni ñu ngi dépenser, rafetal seen yéene. Bu njëkk bi mu ne wa ma tunfiqu min xayrin fa li anfusikum. Xam leen ni lu ngeen dépensé te muy mbaax, yiw, mu bareek mu néew ci yam, seen njariñ lay doon, yéen a koy jariñoo. Fa li anfusikum, bu dee tayyiban la doon ngeen jariñoo ko, fa ajruhu lakum, bu dee xabiisan la fa ajruhu fa iqaabuhu alaykum. Bu ngeen ci damoo ba lor ci ki ngeen ko jox, faqad zalamtum anfusakum. Bu ngeen ko sellalee te Yàlla rek tax, damoo leen ci, fa li anfusikum. Beneen bi mu ni bi ngay saraxe danga ni jëmmi Yàlla ngay wut. Taddauna annakum ma tunfiquuna illa ibtigaa wajhillaahi. Naka ngay waxe loolu ba pare di ci jël alxabiisa di ko joxe, ba pare ni li wajhillaahi la? Nan ngeen di mën a damoo ci kaw ngeen ko jox ba pare di ko lor te ni wajhullaahi la? Li ngeen di woote du dëgg ci yéen. Na ngeen yëg ni nag lépp lu ngeen dépensé, wa ma tunfiqu, lépp lu ngeen dépensé min xayrin, bu ëllëgee yuwaffa ilaykum, dinañu matale jëme ci yéen yool ba yawmal qiyaam, bi sab'i miatin ila adaafin kasiratin. Te bu ngeen dépensé sax, yuxlifuhu lakum fi dunya. Yàlla baax ba bu ne joxe leen ci ngir man, boo ko joxee ci àddina la la koy delloo ba pare kat da lay jox lool. Ma anfaqtum tunfiquuna min shay'in fa huwa yuxlifuhu, da la koy defal ixlaaf ba pare di la ci xaaral jox la yool ëllëg nag. Wa antum, te yéen, la tuzlamuuna, kenn du leen tooñe lenn. Bu ko defee bu ëllëgee ñu matal leen yool bi ba pare, kenn du leen ci tooñ ci lenn, bu dee da ngeen koo sellaloon, rafetal ko. Ngeen jox ko nag lil fuqara. Sarax daa am ku ko moom.
Lil fuqaraa alladina uhsiru fi sabilillahi. Ca cosaan ñun la ñu désigné woon ni nañ ñu ko jox, ñun waa daara ji, ndax alfuqaraa alladina uhsiru fi sabilillahi la yastatiuna darban fi l ardi yaxsibuhum aljahilu agniyaa min altaafufi taarifuhum bisimahum la yasaluuna annaasa ilxaafan. Meloy ahlu suffa yi cosaani daara la, ñoom ñoo taxoon aaya bi ñëw. Ahlu suffa matoon nañu 400 ñoo xam ne dañoo gàddaayoon fekk ci yonent bi, dëkke woon mbaar ma nga xam ni moo nekkoon ca ëttu jàkka ja, moom la ñu tudde woon as-suffa, mbaar ma. Seeni waxtu yépp ñu ngi ko daan jeexale ci di toog di jàngalante diine jéeg nan la ñuy jaamoo Yàlla ak di xaar ndigalu yonent ni lañu dem jihaad yi, ñu ànd ak moom dem jihaad yi, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonent bi dafa taxaw benn bis tiim leen, gis ñàkk ga ñu ñàkk na mu tare, wañ su ga nekk ca ñoom na mu mitee, mais mu gis fierté bi nekk ci seen xol, yëguñu ñàkk ga ni waa daara ji rek. Waaw, fier ci seen ñàkk geeg seen wañ su googu ñu nekk tey jàng di xam diine ji ne. Mu ni leen: abshiru ya asxaaba sufa, mu ni yéen waa daara ji, waa mbaar mi, bég leen. Fa man baqiya min ummati ala naati alladi antum alayhi raadiyan bima fihi fa innahu min rufaqaa'i. Mu ni daara nii la meloy, daara day ñagas, gaa yi wañsu, mais di xam jox valeur xam baag njàng gaag jaamu gaag nekk ci ndigalu kilifa gi ba am ci fierté, faaleetuñu keneen. Noonu la leen fekke, mu ni leen bëgg leen, samaw xeet ku fi ñëwati te dese ci lii ngeen nekke, seen melo wi di melo melo te mu am ci fierté gërëm ko, nee na bu ëllëgee maag moom ñooy ànd. Waaye nee nañu alfuqaraa yi fuqaraa u mutlaqan lañ ci jublu.
Wa abbara bi uxsiru bil binaa'i lil majhul.
Uxsiru mooy xubisu, ay xabasu anfusahum, mu def ko binaa lil majhul.
Lil ishaari bi anna faqrahum lam yakun bi sababi takaasulihim.
Day yëgle ni ndekete ñàkk ga ñu ñàkkeeg ndóol ga du sababu seenu ca, nu mu tuddati, tayel ak seen ñàkk a bëgg liggéey waralu ko.
Wa innama kaana li asbaabin xaarijatin an iradatihim.
La ko waraloon mooy du seen volonté moo taxoon ñu koy def. Sabab ya du woon seeni volonté, dogalu Yàlla bu mu dogal ci ñoom loola la. Waaye ñoom loola d'accord nañ ci, ndax ñu ngi ciy xam diine ji, di ci am jotug jaamu Yàlla, di ci nekk di xaar ndigalu yonent bi, lu mu ni dem leen ci, ñu dem leen ci. Mooy da gis nga daara lii mooy melo. Dañ daan dajaloo ci wetu sëriñ bi xam te nekk fi taxawaayu yonent bi, mu leen jàngal, di leen xiir ci jaamu Yàlla, ñu koy def. Bu liggéey boo xam ni day dellu ci diine ji jotee, ndax liggéey la léegi mooy aljihaadul akbar. Ñoom aljihaadul asgar la ñu daan def. Buñ leen ne jël leen ngànnaay yi, ñu jël ngànnaay yi dem xeex yi. Ba pare, yaxsibuhumul jaahilu, ki xamul da leen di jàppe agniya ani ñu am riche lañu, mina taafufi, ngir sobriété bu nekk ci ñoom. Dañuy sobre, maanaam doy loolu tuuti, Fegu ba duñu laaj kenn. Moo tax mu ne laa yasaluuna naasa, duñu laaj nit ñi ilxaafan ci xoqatal. Liñ ci jublu, ñenn ñi ne dañu ne ah kañ bu ñu amee soxla dinañu laaj, mais duñu xoqatal. Ñu ni déedéet, laa yasaluuna naasa ilxaafan mooy duñu laaj kenn sax ba koy xoqatal. Ala laahibin la yuhtada bi manaarihi ida chammahu l awdu nabatiyu jarjara. Imruul Qaysa ko wax, te day yëgle ni gëléem ga xawma fas wa buy daw fi muy daw gëléem la. Ne nag yoon du daw fa muy daw du yoon bay am ay signaux. Almanaaru muy signaux safara yiñ daan def ci yoon ngir nga xam ni fii yoon la, mu abbat la. Mu ni maa anahu la manaara sax yuhtada bihi wala laahib. Mu ni day féetal la ci jublu, mais ala laahibin la yuhtada bi manaarihi la wax. Yàlla noonu la waxe ni la yasaluuna naasa ilhaafan, du ñu laaj nit ñi sax ba di leen xoqatal. Yonent ni man sa'ala wa lahu arbauna dirhaman faqad sa'ala ilhaafan. As-su'aalu ilhaafan mooy nga am ba pare di laaj. Dana ko am arbaina dirhaman, am nga lu la doy, bu laajati kenn. Boo ko laajatee def sa'alta ilhaafan. Wa ma tunfiqu min xayrin, lu ngeen dépensé na yiw, te bu ngeen ko defee fa inna Allaha bihi alimun, Yàlla xam na ko, dina leen ko fay lu néew ak lu bari. Gis nga ñaar yi, ku réussir ci nga réussir, ku échoué ci nga échoué. Mooy an nafsu al falsu, an nafsu wal falsu. Wa man jaada bihima, ku tabe ci joxe nafsoom ak falsam, aw wala boo mënul ñaar yëpp nga tabe bi ahadihima, ca joxe sa nafsu wala sa fals, faqad faaza wa aflaha wa zafira bi ma qasar. Da ngay joxe sa bakken wala nga joxe sa alal. Sa bakken mooy sa kàttan ak li nga mën yépp. Aljuudu bi nafsi nag moo gën a rëy. Te gis nga mënoo ni juttu bi nafsi maalam tajut bi falsika. Bala nga koo mën a àgg wax ni àgg nga fa, day fekk nga def aljuudu bil falsi. Bu dee mënoo lu dul aljuudu bil falsi, sa alal rek nga mën a joxe, sa kàttan mënoo ko. In daama yusiluka ilal juudi bi nafsi, da lay pousser ba mujj gi sa kàttan it nga mën koo joxe sa bakkan. Aljuudu bi nafsi nag mooy al istislaamu li cheikhin, nga dem jébbal sa bopp benn sëriñ boo xam ne yafalu bika ma yasha. Cheikhun boo xam ne nag arifal masaliki na mu waroon a mel, ah noonu laa la wax. Waxuma boo xam ne rek da leen ni cheikh laa nga ni ko cheikh nga. Cheikh boo xam ne bii ishaaraam kaafin li tasriixi, bu la junjee rek mu doy mu wax la. Da leen defar rek xam do, te doo dem sax di ko laaj nu ma koy defee, moom daal da la koy sant, nga xam ni moo la ko sant, nga nekk ci réussir ci ba ñëpp xam ne réussir nga ci. Ishaaraam da lay doy. Ñaar yii nag boo nayee ci ñoom ñaar ñëpp perte nga. Nay nga ci sa fals, nay ci sa nafs, perte nga. Nee na tariqul xusuus doo ci dugg. Masrafu nafs ak fals nag boo koy joxe mooy alcheikhul kaamil, qaraul munqatiin ila Allahi taala, alladina xusiru anfusahum fi sabilillahi. Nee na ñooño ñoo nekk ci aljihaadul akbar. Gis nga boo demee ci Quutul Qulub, borom dafa wax ni am na ñenn ci ñi Yàlla mayoon alal, jox leen it ngëneel, bu ñu daan def al ata fuqaraa suufiya la ñuy joxe, la ñuy joxe. Bu ñu masee seet seen alal lu ñu war a génn ngir Yàlla rek, Dañuy dem ca daara ja fekk fuqaraa u suufiya, ñu jox leen ko. Ñu ni ko: "Lu tax nga di leen tànn ci joxe sa alal ji?" Mu ni: "Ñii kat seen yitte yépp mooy Yàlla azza wa jalla. Bu fekkente ni fexe naa ba bu dee dañoo dem ba ak ñàkk feeñ ci ñoom, seeni xol dafay dispersé wu ndax yittewoo gu ñuy yittewoo mbiri àddina jooju nga xam ni faaxa bee ko indi ci ñoom. Moo tax ma delloo yittey kenn ci ñoom ci Yàlla azza wa jalla moo ma gënal ma jël 1000 ci ñeneen ñu dul ñoom jox leen, te loola la ma leen di jox du leen delloo lu dul ci àddina." Daa xam ni waa daara ji seenum njàng ak seeni jaamu Yàlla mën na am ñu xëy nécessité tax dootuñ ko tal. Mu ni ma fexe ba ñu tal ko nag, moo gën ma jël alal ji jox ko ñoo xam ni bu ma leen ko joxee du ñu xalaat lu dul noosa ji ko. Ñu ñëw ci Abul Qasim Junayd di wax ko ni ko diw mii daal, gis nga moom nii la waxee, ni noonu lay defee. Mu ni waajooju de waliyu Yàlla la. Junayd doo ko wax de, imaamu Taifa. Mu ni mosuma dégg wax ju rafeti ni waxi waa ji. Ñu ne waajooja dem na ba Yàlla nattoo ko mu ñàkk nag, ba ni: "Ah, sama boutique bi nag léegi dama koy jaay." Junayd di dégg ko, jël alal ju bari juñ ko indi woon jox ko ko. Mu yónnee ko alal ja, ni ko jënde koy marchandise te continuer jaay sa bitig, bu ko bàyyi, ndax yow kat ku mel ni yow def commerce du ko lor. Ndax bu faqiir mësee ñëw, bu taalibe mësee ñëw ci bitigam, la ko daanee la mooy bu taalibe ñëwee ci bitigam waxaale, da koy bàyyi mu waxaale li muy bëgg ba pare, mu ambaleel ko ko jox ko, bu ko day fay mun ko noonu jëlal, Yàlla jox la. Abdullah Ibnu Mubarak bu daan génne azaka wala mu am alal ju muy joxe te Yàlla jox, day seet waa daara ji, boroom xam-xam yi, mu jox leen ko. Di wax ni xawma ginnaaw nubuwa ku ëpp ngëneel ulama yi, boroom waa daara yi. Kon bu ñu leen bàyyee ba xolu kenn ci ñoom am préoccupation ci mbiri àddina, jamono ja muy préoccupé àddina, dootu soxlawoo njàng ak xam-xamu Yàlla bi, dootu jublu ci jàngal gi mu war a jàngal nit ñi. Kon fexe ba fegal leen seen mbiri àddina ba ñu tal jàngale, jaamu Yàlla la, te mooy jaamu Yàlla gi ëpp ngëneel ci jaamu Yàlla yi. Allahumma inna nastawdi'uka ma allamtanahu fardudhu ilayna inda hajatina ilayhi wala tunsina iyyahu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Pour sànq li ñu doon wax ci Fass.